Si la ñuy yëngu, nuyu nañu leen bu baax. Amath Sow, taximan depuis Saly, ay ca nuyu nañu leen bu baax. Ñu yéeg ci kaw tribune bi, waxtaane fii réew mi toll. Fii réew mi toll jamono ji moo ngi sa Bakel, dans le nord-est du pays, nga xam ne fleuve du Sénégal moom moo fees ba débordé, daal di fekk si dëkkuwaay ya, nangu na sa nag gox-goxaan yu bari. Bu ñu demee ba sa ab dëkk, élèves yi mënatuñu jàngi ndax école yi fees na, marché ba kenn jaayatul ndax école yi fees na, dara mënul dox ci dëkk ba. Askan wi jàpp ne kon dañ leen abandonné si fitna gi nga xam ne wala li nga xam ne moom la ñuy dund, ndax wàllu ga ca war amu ca. Les sinistrés dans une situation catastrophique.
Mobilisation, un déplacement au ministre de l'Intérieur et celui de la famille taxul rek ñu régler li ni mel. Il faut la mobilisation de toute la République. Le président de la République sax dafa war a dem xooli la fa xew.
Mais waroon na fi jiitu.
Oui.
Bu yàgg waroon na fa dem, bu yàgg yàgg.
Waroon na fa dem.
Defe naa samedi lañ wax xaw ma.
Ah.
Dafa mel dama dégg le premier ministre Ousmane Sonko mu ne est-ce que du samedi dafay dem.
Non.
Bu ma nee dem Mbuur kay.
Waaw.
Di wax xale yi nañ yoole.
Waaw.
War na mën a dem ci lii nga xam ne doy na waar.
Wala ñu kañotal ko sax.
Ah.
Ñu kañotal lii, ñu kañotal.
Waaw, wala ñu ubbi cagnotte.
Waaw.
Comme ni ñu defoon Covid bi, ku si nekk dugal sa loxo.
Waaw, ku nekk dugal, voilà, c'est ça.
Waaw.
Oui.
Parce que lii dafa rëy de.
Dafa rëy bon.
Dafa rëy te li ci mën a topp après moo bari.
Waaw yow.
Affaire bi caage ne ndox mi dañ na rek.
Oui.
Ok, après dañuy ñëw dëkk si waat.
Bien sûr.
Mais lu nekk xaj na ci après.
Bien sûr.
Dëkk la bu nga xam ne ni daanaka localité yu bari après defaraat.
C'est pas pour rien.
Dañu war a sampuwaat.
C'est pas pour rien gouvernement yi passe ñu créé benn fonds de gestion des catastrophes naturelles.
Oui.
Dégg nga li moo taxoon yu mel nii.
Nee nañ ay njaboot yu bari yu nga xam ne génn nañu seen kër, dañuy dem di buuxante.
Dankaloo kay.
Ils s'entassent dans des abris de circonstances aux conditions d'existence inhumaines.
Dankaloo ji.
Oui.
Mi ngi mel ngeen dankaloo ci ay mbaar.
Waaw yow, li métti bu bëgg a dee.
Dankaloo. Papa, yaay, doom, mag, rakk, ñoom ñëpp ña ngay buuxante.
Ndeysaan.
Fu mu nekk nii. Des familles, des localités touchées dorment à belle étoile. Mënta ñàkk. Ñii xam nga ne duñ fanaan ci ndox mi, ku si nekk foo xam jëm. Am na ku si ta ñàkk bakkanam. Kon xam nga ne lii loxo mi ngi daal gémmiñ, 7 at la toll, lap na sa ndox ma, faatu na.
Ndeysaan.
Kon lii jarul seetaan, jarul sàggane.
Politique rek.
La xew foofu doy na waar de. Yéenekaay bi daal na ciy dikk na également ci benn cargo. Gis nañ image démb moom Waly Diouf Bodian, xam naa war na war na wax ci lii.
Dakar Arena
Wally Sàppali.
Ah.
Samedi manifestation bi def Dakar Arena dañ ko war a fomm.
Dañ ko war a fomm.
Dañ ko war a fomm quoi.
Xëj na nawet du seen nawet.
Waaw, waaw, mais lii nag moom c'est très grave ah.
Ndox bi débordé nii, xëj na du seen débordé.
Moom Conseil bu ñu leen di jox la très humblement quoi. Xam naa yéen ñu ëpp xam-xam, mais fomm leen toute activité loo xam ne fête la ak yooyu, dañ ko war a fomm ci weekend.
Waaw, loolu xalaat la nag.
Waaw.
Te dem taxawu ñii.
Dem taxawu ñii.
Cagnotte boobu ngeen jot a dajale, li jot a dugg.
Waaw, jox leen ko.
Yóbbu leen ko foofu.
12 13 millions.
Am na ñu ko gën a yelloo. Bu dee don de soi
Waaw, jox leen 12 millions, amagum leen 12 millions. Waaw, ñoom nag danoo mën. Jël leen ngeen yóbbu foofu te ngeen bàyyi événement boobu ci Dakar Arena, parce que tamit lii xew fee doy na waa te mérité woon nañu ñoom ñu ubbi leen cagnotte. Tribune yéene kaay mu ngi leen koy fàttali.
Ousmane Sonko sañu dem Dakar Arena di show de.
Ah waaw, ko si nekk ak li la intéressé nag, looloo ko intéressé kay.
Au moment où tes administrés sont dans le désarroi.
Métti.
C'est vrai nag.
Ah, man de kilifa gu mën a nelaw ci loolu moom dem.
Wax dafa nekk di préparer législative yi.
Ba ci la.
Waaw.
Législative yi kañ la?
17 novembre.
Waaw, léegi législative yi léegi ñii nekk ci jafe-jafe, législative yi ñoo leen gën. Ci ay élection yoo xam te ne nii sa waay pour dem
Est-ce que élection yi sax tenue élection yi, ndax lii nii yan kii la changement lay andi, parce que est-ce que dañ fa mën a voter?
Waaw, ñooñu moom duñu mën a voté. Ki am carte électeur, droit la, droit am la moom mu dem voté ji.
Yooyu yëpp problème la léegi.
Tribune yéene kaay nee na loolu moo xew ca dëkk ba, waaye nag Waly Diouf Bodian mii mën na lijjanti princesse Jessica mii nga xam ne cargo la bu suux. Waaye moom am na lu ko doy nag, moom Waly Diouf.
Waly Sàppali.
Waaye bàyyi jàmbur rëg rëg.
Waly Sàppali.
Yàlla baax na, boo demee sa kër Masar noo réew
moom lu waay wax moom am na ci
Laaj leen ko li muy xalaat rek.
Lu waay wax, waaw, moom mënoon nañ ko laaj lu mu xalaat
Waly Ndiaye looy xalaat? Youssou Ndour nee na Waly Ndiaye looy xalaat? Laaj leen ko li muy xalaat rek. Man waa Xam lu muy xalaat.
Waly looy xalaat? Di ko Waly moom ay postam man dama ko bëgg. Yi muy posté nii. Bu bindee nii dama bëgg ay postam.
Waaye day tàngal rek moo tax ma ne
lu waay wax moom kay.
Mi ngi sonko sonkalu de.
Waly Sàppali.
Waaw, lu dugal mu
Jëlal 700 pères de famille yële yóbbu leen ndaayaan te nga bàyyi.
Moo raw nokkos. Non, Waly nag moo waroon du groupe nokkos. En tout cas mi ngi nii. Yéeni kaay bi daal day dikk ca la xew ca Kër Massar. Foofee tamit maire ba sonal na leen débat du Bilal.
Moo ñëw commencé teg ay pavage.
Ma ne la loolu Dama ne la daa mënta nekk.
foo xam ne amul assainissement. Askan wa nekk du ci dal, moom daal mi ngay doxal.
Alaaji Paate, cuvette la, mënoo fa def ay mbirum kii.
Mi ngi nii de.
Pavage.
Pavage.
Mi ngi nii de. Yéen kaay bi daal dina ciy dikk de. Réew maa ngay xuus nag. Conséquence des inondations, l'état patauge dans le désespoir. Mi ngi l'alerte donc précoce de l'OMVS.
OMVS waxoon na ko.
Alerté woon nañu, dànqaafu woon nañu, waaye France.
Mais le ministre de l'assainissement moom, ana moom?
Ah, moom mi ngi woon.
Cheikh Tidiane Dièye.
Maa ngi koy gis ci benn atelier de.
Ndax
affaire assainissement daal lañ fa doon waxtaane, xaw ma ndax moom la, xaw ma du moom. Après mi ngi ci biir
Mais moom mooy représenté état du Sénégal.
Est-ce que mbiram bi mbir la, mbiram la? Nee nawet bi doon seen nawet kay. Est-ce que lii tam mbiram la?
Moom dafa mën a bàyyi laaj yooyu, moom nee na nawet bi du seen nawet. Mi ngi tool ya moom daanaka tool ya demoon na ba mu xam ne ñor rek moo si des. Ndox ma yàq na lépp. Mi ngi 500 hectares sa Podor, Bakel 90% sa tool ya. Xale bu am 7 at faatu na sa Kidira. Mi ngi affaire bi dañuy wax rek, mais lu rëy la de. Rëy na de. Waaw, rëy na de, bien boo ñu wax ci de. Parce que foofu moom wax fa dëgg. Le public lu mu wax? Le pouvoir perd le nord et se couche à l'est. Inondation yi.
Macha Allah, belle formule.
Le public nee na le pouvoir perd le nord et se couche à l'est. Matam, Tamba, Saint-Louis, calvaire accentué. Société civile, politique, mouvement citoyen, activiste, journaliste, lanceur d'alerte, SOS pour les sinistrés. Daf koo jar nag. Daf koo jar nag. Yéen kaay bi daal dina ciy dikk, andiwaale photo ki nga xam ne moom mooy Sonko ak Diomaye.
Mansour nee na kenn mënu ko noppiloo.
Waaw. Les diatribes de Mansour Faye à Sonko. Vos vaines tentatives de musulmans ne font qu'accroître le fossé entre vous et ce brave peuple. Mansour Faye moo ko yóbbante kàddu yooyu.
Ah, Mame Mbaye.
Ah.
Ki ceel li mag du ay nelawam, ki doon nelaw yeewu na de.
Mbaa du Mansour Faye?
Ki toogoon nekk nelawul de, Amadou Ba.
Ah, Ba du jóg na.
Waaw, newoon naa ceel li mag du nelaw, mi ngi yóbbante kii de.
Yow jàllal.
Amadou lu mu wax?
Ah, dafa mel ni mi ngi Mi ngi noonu sànq gis naa ko, mi ngi mel ni mi ngi xuuxal tuuti.
Actualité bi damaa raw. Mi ngi commencé wane boppam.
Waaw, mi ngi wane kii de.
Ah, tamit bu xataraay jotee na xataraay te bàyyi nag moom it.
Xam nga nee nañ moom ko ñu bagaar la màggee Grand te kenn mësu kii Grand Dakar. Te kenn mësu ko dégg muy bagaar. Daa mel ni mi ngi jàng bagaar léegi de.
Yàlla baax na, li ci kanam raw li bët. Immersion au cœur d'une tragédie. Mi ngi trois morts et des blessés suite à l'effondrement des maisons à Banco, donc des villages privés d'écoles et salles de classe envahies par les eaux, risque sur la sécurité alimentaire. L'armée évacue les populations des villages de Gourel, Sambandam, Mboyo. ANACIM nag, OMVG ñoo ne nag ñu ngi andi ay leeral ci lan moo waral li nga xam ne moom moo xew foofee. Président Bassirou Diomaye Faye se rend au chevet des populations. Bu ko defee war na ko def, bu ko deful war na koo def. Ah, super Linguère ngoog.
Waaw.
C'est que man nag sama yaay dama koo bëgg.
Waaw, suñu bàjjen.
Suñu bàjjen.
Waaw.
Super Linguère.
Dëgg la.
Boo ko déggee waa matinal ñoo la ko wax, super Linguère.
Waaw.
Donc mi ngi Aïda Mbodj et ses équipes pionnières d'une révolution économique au service des territoires. Xam nga yow moom wax fa dëgg neex yàlla, def nga fi lu ne.
Dëgg la.
Liggéey nga fi lu ne. Super Linguère sama yaay. Mamadou foofu na wax loo ma la.
Waaw, wuy ma.
Wax loo ma la.
Te ngaa jàll dem.
Non, du ma ci jàll, dama koy waxal yu baaxam parce que sama maman la.
Mais non, ne ma foofa na. Bàyyi mu doon suñu yaay la.
Super Linguère suñu yaay la.
Suñu yaay la, suñu
Suñu yaay national moom taxaw fi naan maa tey.
Doo ñu waxal li xew fële.
Taxaw fi naan maa tey.
Wala doo ñu waxal li xew Bakel gële, ñun moo ñu intéressé.
Doo bàyyi ma intéressé aussi super Linguère. Wax nga dëgg, Chimère, dencal ma maa tey gi, moom laay tëjee. Dencal ma maa tey gi, maa ngi ciy ñëw. Waaw. Comme ça Mamadou Fofana nee na ñu wax ci lii xew ca Bakel.
Waaw, voilà, loolooy wax.
Super Linguère, lii xew ca Bakel xam naa ne di nga ci wax.
Waaw, moom xam naa dina fa dem sax.
Dana fa dem.
Waaw.
C'est le sauve qui peut. C'est le sauve qui peut. Parce que fi mu nekk nii dëkk ba doy na waar.
Ñi nekk dans la détresse, yow nga naan ay financement, ñun ñi dañoo tal financement.
Dina tal nañ financement kay, da Mamadou Fofana dinañ financé. Super Linguère de dem financé ji. Joxe xaalis.
Mame Mbaye, tee nga ñëw.
Amadou Ba nee na un gouvernement ne peut passer son temps à pleurnicher. Lii moom ànd naax yow, Amadou.
Waaw.
Lii rek ñu fële la.
Ànd naax yow. Bougane y voit déjà des cadres de PASTEF. Haute cour de justice.
Waaw, mbirum.
Moom ko yóbbu na leen ba pare moom.
Moom il faut moom mujjee haute cour de justice.
Non.
Waaw.
Yàlla baax na. Yàlla baax na léegi sama heure.
ONAS, ONAS.
Delloo nañu loxob Ousmane Sonko. La mu leen waxoon ne syndicalistes yi faw ngeen àndax dal, bu leen laaj loo xam ne da lay woon ne amul ci réew mi, kees bi dafa nekk en ruine. Réew mi dafa nekk en ruine, xaalis amul. Yéen syndicalistes yi boo ñuy jàmbat, xool leen bu baax la ngeen di jàmbat. Réew mi dafa nekk en ruine, waaye terewul dinañ cotiser. Na gaa ñu joxe ku nekk 1000 francs, borom salaire yi baax yi 1 million.
Waa ànd gësam ne ko bu fekkee nag da nga wër koppar boo xam ne nii da nga koy financer sa 2050 boobu. Dama wuti ko feneen. Waaye du si ñoom. Ànd gësam rejette la main tendue de Sonko. Moom Mballo Dia Thiam mu ngi koy xamal ni c'est au gouvernement de trouver les moyens d'appliquer sa politique tout en exigeant le respect des accords déjà signés avec l'État. Loo xam ne état continuité la, yaa ko si ñëwoon, ñoo ko waxtaanee ba tënku, nga bëgg tey ñu teggiwaat ko teg nee.
Un acquis de moom.
Nee nañ duñ ko négocier.
Après de longues luttes syndicales moom kenn mënu ci dellu si waat.
Mballo Dia Thiam moo ko fàttali nekk bu fekkee tamit comprendre ma wax la. Mi ngi point ci daal dinay dikkuwaat si Amadou Ba la mu wax, waaye dikk na ci Lalaye Chofal.
Waaw, moom.
Kii moom la ñu tànn.
Jàmbaar.
Def ko directrice de campagne bu Sàmm Sa Kàddu moo tax.
Mérité na ko nag.
Man xamuñu fu ñu jëlee Lalaye Chofal.
Waaw, jàmbaar la.
Lalla rek mu taxaw. Par force da nga koy déglu. Lalla rek mu battre campagne ci réew mi, par force da ngay jàkkaarloo moom.
Parce que xam nga ne moom mooy point focal maire wu Sénégal.
Mboolem kuy maire ci Sénégal.
Oui.
Seen liggéey ci loxoom lay jaar.
Au niveau du ministère de l'urbanisme et des collectivités territoriales, oui.
Lalla day liggéey ak waa ONU, boo bëggee dégg dëgg. Loolu ma may la ci.
Kàngam la.
Bopp bee baax. Professeur.
Profil bu baax la.
Au conseil des collectivités territoriales ñu teg ko ci kaw.
Waaw.
Kii dooy caaxaan. Lalla Fall mi.
Du cellu, du cellu mag.
La politique avec la tête.
Cellam doy nelaw.
Chimère loo. Lala Fall désigné directrice de campagne. Tey jii sax ñoom am nañ point de presse ci ngoon bi.
Lancement seen Lancement wu tey coalition bi.
Lancement bi, ah. Très bien. Waaw, man su ma fi ñëwee yow yaa ma fa yóbbu, kon yow Lalla yow rek laa ñu des moom sama yoon nekk si garaaw, mais yow moom il faut ma ñëw fa dem.
Ah bon?
Waaw, moom rek moom fa yóbbu Lala Fall, njiital suñu gox suñu yitte. Non, kii doy caaxaan. Mu ngoog. Alors kii Lion la, mais également kii Lion la. Madame Yoni Thiam, Tëngéej la dëkk.
Ah, Yoni Thiam, waaw.
Waaw, man je sais que ne APR def na fa lu rëy, moo jiite woon jigéen ñi APR foofee sa Tëngéej.
Lan la daa transhumé nii?
Maa ngi ñëw, pareegu ma te Mamadou Fofana laaj ma la Déglu ma.
daa transhumé moom doo ko
Moom madame Yoni Thiam moo jiite woon jigéen ñi, moo jiite woon jigéen ñi APR.
Waaw, d'accord, léegi après.
Wane fa njàmbaarteem.
Waaw, d'accord, léegi.
Mbooloo topp sa ginnaaw.
Waaw, d'accord, léegi.
Lépp lu nga xam ne moom war na ko def, def na ko.
Waaw, d'accord, léegi.
Responsable ya fa nekk nag.
Ba léegi
nga xam ne APR la ñu nekk. Am Nanguwuñu ko fësal.
yaa ngi koy yoonal.
Bu muyee le mooy jotee moom mooy wàcc ci terrain bi, ñoom ñu récupérer.
Loolu yàgg
Bu mbaxuus génnee ñoom ñu jël bàyyi ko ca ginnaaw.
Loolu yàgg na.
Mu ne leen nag.
Yàgg na ci politique.
Ma ne leen nag. Moom ci boppam mu xamal leen ne.
Daa waroon a
ku lamb yaa tey.
Daagul fañ la nobee.
Laagul fañ la nobee.
Léegi fan lañ ko.
Nee na leen yéen waa APR, li ma boole woon ak yéen yegg na fi. Yegg naa si cëppaandaw ko. Lépp lu ma amoon def naa ko ci biir. Jaay naa samay takkaay, defar naa lépp jox leen, amalu leen ma benn njariñ. Tey jii nag tàllal nañ ma loxo. Danaa dem ànd liggéey ngir Sénégal.
Léegi kan lay liggéey?
Moom madame Yoni Thiam.
Waaw.
Fësal na ko démb.
Fan la dem?
Nee na yéen waa APR, dox leen, maa ngi ànd ndax Aminata Touré. Am na ci droit, ku la neex tànn ku la neex.
Waaye yow dama ne.
Donc moom ci boppam bi yeboo ngeen xamee ko noonu que leen doon jiite yéen jigéen ñi APR.
Dama ne la
wan na leen ginnaaw, tàllal na loxo kii di Aminata Touré.
Sax Waroo ko fi woon sax wax.
Fofana, Mimi Touré temps yi. Mimi Touré temps yi.
Waaw.
Mi ngi wër responsable APR rek fu nekk.
Waaw, ñu ngi jël.
Temps yëpp, fan yëpp. Waaw.
Waaw.
Mais loolu tam Mambay du yoon.
Waaw, mais politique la ñu ne, ku nekk da ngay dem jëli ji.
Déedéet, déedéet.
Politique la ñu ne, ku nekk da ngay jëli ji.
Waa Pastef tamit am fulla ak fayda.
Ousmane Sonko nee na leen ku nekk le 24 fu mu la fekk toog fa.
roñu roñu ñëw ñu
Ku nekk le 24 fu mu la Waaw.
fekk toog fa. Politique bi tam il faut ñu defar ko.
Moom demul si Ousmane Sonko.
Ah, wëlba li ñaan wëlbatiku damul ndiku jaan nit ñi tam di wëlbatiku.
Fii de moom Fii moom doo leen ko fi ŋàññee tam nekk.
loolu baaxut.
Dama ne am na droit jóge fa mu nekkoon.
Waaw, léegi lu tax moom jóge fa bu yàgg moom?
Waaw.
Comme nee na moom yàgg naa rey boppam.
Bay na waaram. Def na lu mu war a def. Responsable yi di ko nëbbu jant bi. Mu ne leen nag fu mu nekk nii nag yegg na ci pandaw, ku nekk na dem.
Da ngay dem ba dem jotee. Da ngay dem ba dem jotee.
Yaa am fulla yow yoon ni jaam fa nga teg sa tànk foofu.
Maa ngi koy nuyu nag, sama jigéen la, mos nañ bokk plateau débat.
Non, guerrière la. Donc c'est une lionne.
Fii transhumance de wane na.
Transhumé wul, yow tu n'as
yow cundung sa bopp yow yaay dem.
Ah non, xanaa yow kon yow nekkoo ci.
Nit ñi kenn du la topp.
Waaw, gisuma.
En tout cas nee na leen fii moom yéen waa APR dem leen ma dem.
Yow ba pare demoo.
Ana Odia.
Yow demoo ca nguur ga di dem ca ay.
Mu dem fan? Fu mu dem? Wa waaye ana Odia, jox leen ma Odia ba mu du foofu na fii moom xoola doo ko fi wax dara.
Yónni Thiam yow.
Yónni Thiam kay. Moo jiite woon, moo jiite jigéen Moo jiite jigéen ñi APR sa Tëngéej.
bu yàgg. Toog ba yëf ya di
Te waat yow yaa ngi géej waaye xamoo lu xew foofu. Moom mi nekk Tëngéej xam na li xew Tëngéej.
Donc
man maay avocat am.
Ah, léegi baax na, waaye dina gars yi de dinañ am fula roñu roñu yi ak say bagage delloo la APR.
Mimi Touré daal taay mi ngi liggéey lu garaaw ci suuf ci rafet yi. Maa ngi doog a xam lan moo tax gars yi xëcc ko. Taay mi ngi wër rek dem rek am na fu ma koy dégg.
Mais loolu daa amul njëriñ wër di ronki.
Mais balaa ji woo kenn nañ càmbar ay dossier ba pare.